Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njéggal, di ko ñaanum sunu ay bakkan ak sunu ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbali ko moom Borom bi tabaaraka wa taala ci dellu si jataay yi ñu duppee woon jataay settantal Alquran. Tey ñu war a tàmbali saar wi di Suratul Muddathir. Borom bi tabaraka wa taala wax ci tàmbali saar wi gannaaw audu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Ya ayyuha almuddathir, qum fa anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyaabaka fatahhir, warrujza fahjur, wala tamnun tastakthir, wa lirabbika fasbir. Fa ida nuqira fi nnaaquur, fa dalika yawmaidin yawmun asiir, ala alkaafiriina gayru yasiir. Lii di fukki laaya yi jiitu ci saar wi, bu xaje ci waxtu wi, kàttanu Borom bi tabaraka wa taala. Saar wi, comme niñ ko déggee, kon noonu la tudd, Al Muddathir. Noonu la saar wi tudd, Al Muddathir. Muy firi nag mooy kiy sangu, ku sangu, ku jël am mbalaan daal di koy sangoo, kooku la ñuy tuddee Al Muddathir. Baat baa ngi jógee ci dithaar. Moom ak Al Muzammil benn la. Al Muzammil nit loolu lay firi. Ñëw ci xadiis ba, zammiluuni zammiluuni gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, mu jógee ci gis gi mu gisoon Jibril, gannaaw ba nga xamee ni Jibril dikkal na ko foofa nga xam ne fa la daan wéet moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di Xira. Mu fekk ko fa, daldi wàcce ci moom li nga xam ne mooy Alquran, digal ko li nga xam ne moom la ko Borom bi tabaraka wa taala digal, muy mu xam, mu jàng. Saar wi wàcc moom, wala tàmbali saar wi di Iqra bismi rabbika alladi xalaq, juróomi laayaat yooyu. Ba borom xam-xam yi wuute nañ saar woowa, maanaam tàmbali saar woowa wala saar wi di Almuddathir, bu si njëkk a wàcc. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jógee foofa dellu ci sunu yaay Xadija radiyallahu taala anha, ànd aku tiitaange, tiitoon lool, ndax nga nekkoon ci barab wéet fa, foo xam ne àll kenn new fa, jekk-jekk nit dugg fekk la foofa, jëflanteeg yow, ndax ni ko Jibril joxe laaya bi jiitu muy ci Iqra, bam ko ne ma ana bi qaari, comme ni ko xadis bi indee ci Al-Buxaari, mu ne fa axadani fa gattani. Jibril da koo jàpp, daal di koy téye ba naj ko, maanaam def ko lu metti, sànni ko. Loolu waral ci moom ak tiitaange. Mu ko waxee ñetti yoon ci la ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, ba laaya yooyu wàcc.
Ba saaro wàccee, ñëw na ci xadiis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bala sa xewee xew si mooy taxawaay sunu yaay Xadija radiyallahu taala anha ak yóbbu yi mu ko yóbboon ci Waraqa Ibni Nawfal, mu dalal xelam ne ko kii Yonent la war a nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na génn ci mbeddi Màkka yi di dem ci montagne yi. Saa mbir mi daan na ko ëpp doole ba mu bëgg a sànni boppam ci kaw montagne mi ngi ci al-Buxaari kadalik. Ci beneen yoon bi gis na Jibril, waaye ci gisin woo xam ne bokk la gis bu njëkk ba, ndax bu njëkk ba Jibril dafa dikk comme nit, am dafa indi jëmm doomu aadama, waaye bi mu koy gisaat da ko gis ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala binde. Mu ne gis na ko mu am 600 laaf, wa qad sadda al ufuq, mu fees dell asamaan si, maanaam foo xool ba fi sa bët yam, ñu tuddee ufuq, lépp Jibril la, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala wax ci sourate Najm ne gis na Jibril ñaari yoon, benn bi ci kaw suuf la, beneen bi ba mu àndeek moom ci al-Mi'raaj la, ci kaw asamaan ya, mu gis Jibril ne ko Yàlla subhanahu wa taala binde. Ci ak tënk, woote boobu lañ ko woo ba mu demee ci sunu yaay Xadija radiyallahu taala anha di sàkku ne nañ ko sàng, ñu woo ko ci woote melokaan woowa: yaa ayyuhal muddathir, yow mi naan sàng leen ma, yow mi sàngu. Kon woote woowu la ko Borom bi tabaraka wa taala woo fi. Kon saar yi noonu la tudd, al muddathir. Borom xam-xam yëpp dëppoo ne ca Makka la wàcc, makkiya. Waxoon nañ ne saar yi ak i laayaat yi imma madaniya wa imma makkiya. Lépp li nga xam ne ni wàcc na lu jiitu gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy tuddee makkiya. Lépp loo xam ne ni wàcc na gannaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee, moom la ñuy tuddee madaniya, moo xam Makka la wàcc wala Madina wala feneen. Kon saar yi boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne ca Makka la wàcc, bal bokk na ci li jëkk a wàcc Alquran, bu dul moo njëkk a wàcc. Bismillahi arrahmani arrahim romboon nañ ko ci suratul Fatiha ci ak faram-fàcce, duñ ci ñëwaat. Al-allaamatu As-Sa'di rahimahullahu taala wax ci tàmbalik saar wi: taqaddama anna almuzammila walmuddathira bi maanan waaxid. Gannaaw ba mu firee saar wi di almuzammil, moo ko jiitu ci boo jógee ci kaw di wàcc, mu ne romboon nañ foofu ne almuzammil ak almuddathir benn maanaa la, ñoo bokk li ñuy firi. Wa anna Allaha amara rasulahu sallallahu alayhi wa sallam bil ijtihaad fi cibaadati llahi alqaasira walmutaaddiya, fataqaddama hunaka al amr lahu bil cibaadaat alfaadila walqaasira walsabri ala adaa qawmi. Mu ne romboon na ci saar woowa digal gi Borom bi tabaraka wa taala digal yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam muy góorgóorlu ci façon yi jaamu Yàlla yi, moo xam jaamu Yàlla yi yam ci moom la, yi ko concerné moom, ak sax jaamu Yàlla yi nga xam ne da koy weesu di jëriñ mboolem jaam yi. Mu ne ak muñ gi ko Borom bi tabaraka wa taala digal ci saar woowa. Fii nag nee na ci saar wii di almuddathir, wa amarahu huna bi iclaani dacwa wassadci bil indaar, fa qaal: qum, ay bi jiddin wa nashaat, fa andir, ay nnaasa, bil aqwaali wal afcaali allati yaxsulu biha almaqsuud, wa bayaani xaali almundiri anhu liyakuna dalika adcaa li tarki.
Mundari anhu li yakuna dalika ad'a li tarki. Mu ne ci saar wi nag di Almuddathir, Borom bi tabaraka wa taala digal ko mu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na biral, na feeñal woote wi, woote wi di woote jëmale ci lislaam, woote jëmale ci diine ji, woote jëmale ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ koo bokkaale ak dara. Ndax yéen ñépp xam ngeen ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ad-da'wa sirriya la tàmbalee woon, maanaam ci commencement woote bi ci lislaam. Bi lislaam tàmbalee, da daan nëbbatu moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di beroog nit ñi, di beroog ñi jot a gëm fële ca Daarul Arqam ibni Abil Arqam, di leen jàngal foofa, ñuy làqatu. Loolu ñu tudde ad-da'wa sirriya. Ba ni ko borom bi tabaraka wa taala digalee na feeñal daawa bi, na ko biral: fasda' bima tu'mar wa a'rid an al-mushrikin. Kadalika nee na ci saar wi mu digal ko na biral loola, ne ko qum, jógal, yow mi naan nañu la sàng, yow mi sàngu, yaa ayyuhal muddathir, jógal, jógal, fa anzir, jógal nga dem xuppaate ji, maanaam nga xuppu bokkaalekat yi, ragal looleen. Loolu mooy al inzaar. Ndax moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko yónni bashiran wa nadira, muy xuppaate di bégalaate. Xuppe mooy nga wax nit ki li ko mën a fekk ci loola muy def ci ay punition ak i mbugal, nga xupp ko, ragal loo ko, tiitloo ko. Loolu mooy al inzaar. Qum fa anzir. Inzaar googa nee na nga def ko ñi nga xam ne ñooy bokkaarekat yi, leeral ki nga xam ne moo la yónni ngir loola, muy Borom bi tabaraka wa taala. Te loolu la jublu si wa rabbaka fa kabbir, nga màggal ki nga xam ne mooy sa Boroom tabaraka wa taala. Ñu xam kan mooy Yàlla subhanahu wa taala ba mën koo màggal. Mu ne wa rabbaka fa kabbir, ay azimhu bitawxid. Moom Borom bi tabaraka wa taala, màggal ko ci wéetal, wéetal ko ci jaamu gi nga koy jaamu. Waj'al qasdaka fi inzaarika wajha Allah. Te xuppe gi ngay xuppe na nekk, na fekk ne Yàlla rekk a tax, nanga sa jublu sa boroom moom kese. Wa an yu'azzimahu al-ibaad wa yaqumu bi ibaadatihi. Xuppe gi ngay xuppe, la ko waral na bokk sa la koy waral ngir jaam yi xam seen boroom sa dëgg-dëgg, xam dayoom, mën koo màggal sa dëgg-dëgg, ñu moytu ko moom Borom bi tabaraka wa taala. Nee na loolu la jublu ci wa rabbaka fa kabbir. Mu teg ci wa thiyaabaka fa tahhir. Wa thiyaabaka fa tahhir, loolu it boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari piri. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax fii ne yaxtamilu an almuraada bi thiyaabihi acmaaluhu kulluha, wa bi tathiriha taxliisuha wannusxu biha wa iqaacuha ala akmali alwujuh wa tanqiyatuha an almubtilaat walmufsidaat walmunqisaat min shirkin wa riyaa'in wa nifaaq wa cujbin wa takabburin wa gafla wa gayri dalika mimma yu'maru al-abdu bi ijtinaabihi fi cibaadaatihi. Nee na mën na nekk li ñu jublu ci wa thiyaabaka fa tahhir, mboolem ay jëfam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te buñ ko waxee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow it si nga bokk. Sa mboolem Say jëf nga laabal ko, laabalal sa mbooleemi jëf. Te ne lim jublu ci laabal gi mooy nga sellal ko, defee ko na mu gën a mate ci nañ la ko sante ci jëf yi, waaye nga muccal ko, setal ko ci mbooleem lu ko mën a yàq jëf yooya, wala lu ko mën a wàññi li ko mën a yàq, lu mel ni bokkaale wala ngistal wala ak naafiq, wala nee na gis sa bopp ci jëf ji, wala rëy rëylu, wala ak càggante gu mën a wàññi yoolu jëf googa, ak lépp lu ko mën a wàññi. Nee na loo xam ne rek digal nañ jaam bi mu wattu ko, sori ko, moytu ko ci jaamu Yàlla yi ci bu koy def. Mu ne wa yadxulu fi dalika tathiru thiyaabi min annajasa. Kon maanaa général boobu buñ ko waxee, sa mboole mi jëf nga laabal ko, sellal ko, nee na daf siy dugg li ngay jëkk a déggee ci baat bi wa thiyaabaka fa tahhir, te mooy say yére nga laabal, say yére na laab, say yére na set, na set. Fa inna dalika min tamaami at-tathiri lil a'mal, xususan fi as-salah allati qala kathirun min al-ulama inna izalata an-najasati anha shartun min shuruti as-salah. Ndax nee na lii di laabal say yére, say yére ya ngay sol war a nekk ay yére yu laab ci sobe, ay yére yu set. Ndax nee na loola dafa bokk ci sa mboolem jëf yi boo koy laabal, lool ci lay bokk. Mu ne rawatina nag ci julli, boo demee ba war a jaamu borom bi tabaraka wa taala wala ngay julli, yére ya ngay sol bay julli war a nekk lu laab, lu set. Ndax nee na laab googa ñu bare bari ci borom xam-xam yi dañ ko boole ci chartay julli, ñu tuddee tahaara, dafa bokk ci chartay julli. Laab gi nga xam ne charte la ci julli, moo xam ak laab la ci saw yaram wala sa yére nekk lu laab ci sobe, wala barab ba ngay jullee nekk lu laab ci sobe, loolu ci charte julli yi la bokk. Kon loola mooy benn pirin mi borom xam-xam yi nga xam ne dañoo firee wa thiyaabaka fa tahhir ne mboolem ay jëfam lañ ci jublu, na nga laabal sa mboolem ay jëf, na nga ko laabal. Mu ne wa yaxtamilu anna almuraada bi thiyaabihi althiyaab almaarufa wa annahu ma'muurun bi tathiriha an jamici annajasat fi jamici alawqaat, xususan fi dduxuli fi alsalawat. Wa ida kaana ma'muuran bi tathiri alzaahir fa inna tahaarata alzaahiri min tamaami tahaarati albaatin. Kon ñaareelu pirin bi mooy ay yéreem ci jëmmi boppam, maanaam liñ jublu ci yére te mooy yére yi ñuy sol na laab, na nga laabal say yére ci mboolem loo xam ne ay sobe la saa su nekk na, saa su ne na ngay sol ay yére yu laab, na ngay sol ay yére yu set. Waaye nee na rawatina boo demee bay waaji dugg ci julli nag, julli moom dafa am beneen xaala bu gën a spécial ba borom bi tabaraka wa taala digal la yow doomu aadama bi booy dem ci julli na nga am noo solo. Ya bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid, la Yàlla subhanahu wa taala wax. Yéen doomu aadama yi na ngeen sol lu taaru ngeen demee ba di bëgg a julli, inda kulli masjid, inda kulli salaa. Boo demee bay julli na nga xoolaat sa colin, nga sol loo xam ne jekk na nga sol ko ci julli, ndax yaa ngi taxaw ci kanamu boroom bi gën a màgg, yaa ngi taxaw ci kanam ki gën a màgg, boroom yi asamaan ak suuf, buuru asamaan ak suuf, ci kanamam ngay taxaw ngir jaamu ko. Te ci wuuri àddina yi rek wala ko am dayo ci yow wala yu mel noonu, boo doon dem ci moom da ngay xoolaat sa bopp ci noo solo ak noo mel, melokaan ba ngay mel ci kanamam. Fekkee nag ci kanam borom bi tabaraka wa taala ngay taxaw, mu gën a yey nga taxawee Taxawaay woo xam ne ci kanamam bu jekk ci yow la. Ñenn ñi bu dara desu lu dul julli, maanaam ñoom jàpp nañ ne luñ sol rek war naa mën a julli. Xëy na bu ñuy génn sax dem ci jàkk ji yenn saay nañ xool luñ sol, waaye ci biir kër ga moom buy julli lu mu ko fekk rek mu sol, jàpp na lool. Même riyaadu billah, yére yi muy tëdd sax di ci nelaw, bu jógee ci nelaw yi rek mën naa jàpp jullee yére yooyu. Waxuñu ne mënta julli wala dafa am sobe wala déedéet, même boo génnee ci cadre sobe ne amul sobe, ndax jekk na nga sol ko di taxaw ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Ndax buñ la fëggoon foofa noonu ci kër gi rek ne la kaay wuyu wala kaay dem benn rendez-vous, yére yooyu ngay génnee demaale ak moom. Kon xoolaatal sa colin boo demee bay taxaw ngir julli. Xudu zinatakum inda kulli masjid, ay inda kulli salaa. Kon nee na loola lañ jublu ci laaya ji, benn ci ñaari ixtimaal yi. Ñaareel bi, bu fekkee ne nee na dañ see jublu yére yi ngay sol na set na laab, loola buñ la ko waxee dalil la ci laabug biir. Laabug biti dafay tegtale laabug biir. Nit ki du yittewoo laabug biteem fekk biiram laabul. Bu fekkee sa biir laabul nga yittewoo laabug biti, loolu amul njëriñ. Li ñuy tudde cetu ginaar, maanaam loolu amul njëriñ. Yow sa xol laabul, jéemoo laabal sa xol bi, waaye saa su ne yaa ngi yittewoo biti bi, nga bëggoon daal nit ñi gis la ci yenn colin yi, wala saa su ne da ngay jéem a wane lu fekk biir ba laabul. Déedéet, ba bi awlaa nga war a lim la bëgg a wax foofu mooy buñ la nee yittewool sa biti na laab, min baabi awlaa la gën a yey mooy digal nañ la nga laabal biir bi, digal nañ la nga laabal biir bi. Si juróomeel laay ji mu ne war rujza fahjur. War rujza laay ji it nee na yaxtamilu, boroom xam-xam yi am nañ ci ay pirim, mënees na see jublu. Yaxtamilu anna almuraada birrujzi al asnaam wal awthaan allati ubidat maa Allah fa amarahu bi tarkiha wal baraati minha. Mën na nekk ne li ñu jublu ar rujz, ar rujz mooy mboolem xërëm yi, xërëm yi nga xam ne yéeféer yi dañ ko daan jaamu walis borom bi tabaraka wa taala, wala ñu koy booleeg Yàlla ci ay xërëm. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala digal ko na ko sori, na ko wat, na ko gàddaay, set si wicc. Wa mimma nusiba ilayha min qawlin aw amal, ak mboolem loo xam ne rek dañ koy askanale xërëm yooya, moo xam wax la wala jëf, lépp lu jege lu jëm ci xërëm rek yow sori ko, wattu. Loolu mooy benn bi. Mu ne wa yaxtamilu anna almuraada birrujzi acmaalu sharri kulluha wa aqwaaluhu, fa yakunu amran lahu bi tarki dunub sagiriha wa kabiriha, zahiriha wa batiniha, fa yadxulu fi dalika alshirk wa ma duuna. Am na beneen maana bu gën a général, nee na te mooy da koo digal mu sori mbooleem loo xam ne rek jëf ju bon la, mbooleem lu bon rek sori ko, gàddaay ko. Mu ne kon da koo digal mu bàyyi mbooleem bàkkaar yi, ya sa mag ak ya sa ndaw, ya sa feeñ ak ya sa nëbbu, te bu boobaa shirk sax daf siy dugg, maanaam mbokkaale ak mbooleem luy xërëm daf say dugg. Kon maanaam bi moo gën a yaatu. War rujza fahjur, maanaam na nga bàyyi, na nga sori mbooleem luy ay ñaawteef ak i bàkkaar yu mag yaag yu ndaw ya. Mu ne ko wala tamnun tastakthir.
Ay laa tamnun ala nnaas bima asdayta ilayhim min anni'am addiniya waddunyawiya fatatakatharu bitilka alminna wa tara laka alfadla alayhim bi ixsaanika alminna, bal axsin ila nnaas mahma amkanak wansa ixsaanak wala tatlub ajrahu illa min Allahi taala wajcal man axsanta ilayhi wa gayrahu ala xaddin sawa. Wala tamnun tastakthir. Alminna, lim ko tere fii ci alminna laa wala tamnun. Alminna mooy def lu baax, defal nit ki lu baax ba noppi di ko wax, defal nit ki lu baax ba noppi di ko wax. Mu ne ko bul ko def nit ñi, bul defal kenn ci nit ñi lu baax ba noppi di ko wax, di wax lu baax loola ko defal ci ay xéewal, moo xam nee na xéewalu diine la wala xéewali àddina, moo xam alali àddina la wala sax xéewal gu jëm ci diine ji, lu su mel ni ci wàllu daawa bi ñu doon wax léegi. Maanaam jàngal nga ko lu baax wala tegtal nga ko lu baax, bu jamono neex ba ngeen toogati si jotaay ngeen ah diw bu doon man lii du ko xam ne man maa ko waxoon, wala kii lii mu nekkee ni man maa ko yoon wi maa tax mu tuub, maa ko defal nangam wala déet. Loolu lépp alminna mën naa nekk ci alal, mën naa nekk ci xam-xam wala ci diina wala ci lépp. Neen loolu la ko Yàlla subhanahu wa taala tere. Tastakthir maanaam ngay baril loola ci loola nga ko defal noonu, mel ni dafa bari ci yow, di ngay gis ak ngëneel ci kooka, ngëneel goo ko defal. Nee na waroo mel noona, waaye la la war mooy ngay rafetal di jëmale ci nit ñi feek yaa ngi koy man, te lépp lu rafet loo def jëmale ko ci nit ñi, lépp lu baax loo def jëmale ko ci nit ñi, fàtte ko ba nga ko defee. Wansa ihsaana, fàtte ko jamono jang ko defee, bul ko mës a fàtte, bul ko sax jéem a fàttaliku, wala ngay gis kooka di ko xoole loola. Déedéet, bul sàkku payu lu baax loola nga def lu dul ci borom bi tabaraka wa taala, te kooka nga defal lu baax loola ak ki nga ko defalul na yem ci yow. Loola di jikko ju kawe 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 ku borom bi tabaraka wa taala jàngal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fii. Loolu benn pirin la. Mu ne waqad qiila inna maana hada la tu'ti ahadan shay'an wa anta turidu an yukafi'aka alayhi bi akthara minhu, fa yakunu hada xaasan binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Am na beneen pirin boo xam ne laaya ji ñoom dañ ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo, te liñ ci jublu mooy ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi da koo tere muy defal kenn lenn di xaar ci moom dara, rawatina ci daawa bi. Lépp lu mu mës a jàngal nit ki, mbaa lépp lu mu tegtale ci diine ji, mbaa mu jàngale ko ci ak yiw, daanu ci xaar dara, daanu ci xaar payoor. Laa asalukum alayhi ajra, comme mboolem yenente yi ko jiitu woon, daanuñu laaj lenn luy ak pay wala payoor wala di xaar lenn ci lu ñuy jàngal nit ñi, ñoom yenente yi, ñoom yenente yi. Gannaaw yenente yi nag, ñi nga xam ne ñoo jaar seenu yoon di ñuy woote di jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala, amul werante ne lii cosaan ak lii asl mooy nit ki dafay woote di jëmale ci diine Yàlla ji te Yàlla rekk tax, bum si xaar dara. Te borom xam wuute nañ ci li ñu tudde alqurab, di yenn jaamu Yàlla yi nga xam ne ay jaamu Yàlla la, ndax nit ki bu ko defee dagan nañu fay ko ci am déet. Su mel ne ab noddukat buy noddu di si am salaire, wala ab imam buy jiite di am salaire, wala jàngalekatu alquran jàngal alquran ñu koy fay, ndax loola dagan na am déet.
Am ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne tawarruan dañ ne waru see laal dërëm, waru see jël dërëm. Am ñu ne bu fekkee ne moom da ko aajowoo, moom jàngalewul ngir rek loola, waaye da ko aajowoo, loolu ñu koy jox da ko soxla ngir faj ay soxlaam, loola tax muy laaj, loola tax ñu koy jox, boobaa dagan na. Waaye moom tegu ko comme charte ne bu ngeen ma fayul du ma jàngale, wala soxlawul naam, waaye faw lu mu jàngal rek dañ ko see war a fay. Bu boobaa nee nañ du dagan. Waaye ci kan lay dagan? Koo xam ne awalan dafa aajowoo, ñaareel bi loolu daf ko def nekkul charte comme jënd ak jaay, maanaam lu ma joxe lii rek dangeen ma war a jox lii. Loolu ci mbooleem xeet wi la. Kon loolu mooy wala tamnun tastakthir, ñaari pirin yi nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci. Wa li rabbika fasbir, borom bi tabaraka wa taala digal ko moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu muñ nag ci daawa bi, ndax fii waxoon nañ la sànq ne fi la ko Yàlla subhanahu wa taala digalee na feeñal, na biral daawa bi. Te saa su feeñee, saa su biree, dana si daj loo xam ne lu metti la, te boobaa soxna la, dina soxla lool muñ ci mboolem lu muy jànkuwanteel ak lu muy daj. Moo taxit mu ne ko wali rabbika, te muñ googa nanga ko defal sa boroom kese. Moo tax mu jiital wali rabbika. Wax ji mënoon nañoo wax fasbir li rabbik, fasbir li rabbik, waaye boo jiitalee li wali rabbika fasbir, maanaam moom ñeel ko moom kese, moom Yàlla subhanahu wa taala, na tax ngay muñ. Sa mboolem loo xam ne danga koy muñ, ne Yàlla rekk tax, sa muñ googu Yàlla rekk moo tax ngay muñ. Ay ihtasib bi sabrika waqsid bihi wajha Allahi taala. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala ne famtathala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li amri rabbih. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku jëfee woon la li ko borom bi tabaraka wa taala digal fii, wa baadara fii, dal di jóg sa saasa, fa andara annaas, commencé woo nit ñi, xupp leen ci Yàlla subhanahu wa taala, wa awdaxa lahum bil ayat al bayinat, mu leen di leeral ci ay tegtal yu leer nañ, jamii al matalib al ilahiya, mbooleem loo xam ne rek loolu la borom bi tabaraka wa taala bëgg ci ñoom, mu leeral leen ko. Wa azama allahu taala, mu màggal borom bi tabaraka wa taala moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa daa alxalqa ila taadimi, mu woo mbooleem xeet wi ci ñu màggal Yàlla subhanahu wa taala, xam Yàlla mooy kan. Wa tahara amalahu alzahira walbatina, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di laabal mbooleem ay jëfam ya sa feeñ ak ya sa nëbbu, min kulli suu, ci mbooleem loo xam ne rek safaan la, mu setal ko ay jëfam. Wa hajara kulla ma yubcidu an illah, ci la gàddaayee daal di sori mboolem lu koy soril Yàlla subhanahu wa taala, min al asnaami wa ahliha, tàmbale ko ci xërëm ya ak seeni borom, xërëm ya ak ña daan jaamu xërëm yi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sori leen. Wa sharra wa ahla, sori mboolem luy aw ay ak mbon ak ñoñi mbon. Wa lahu alminna ala annaas ba'da minnati llah min gayri an yatluba minhum ala dalika jazaan wala shukura. Te moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu ameel njukkal la, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw borom bi tabaraka wa taala, ndax li mu nu defal, laaju ñu ci dërëm, laaju ñu ci benn fay. Wa sabara lillahi akmala sabr, mu jëfe it muñ gi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala digal na ko, mu muñoon lool, muñ gu màgg sax, ba buñ lay nettali dundam wala nga jàng lenn ci siiraam, rawatina ci daawa aljahriya bi ñu leen junju léegi, ak la mu sa daj, danga naan naka la daan muñee lii moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa sabara ala taati llah, mu muñ ci topp Yàlla subhanahu wa taala, wa an maasi llah, muñ ci lépp loo xam ne ak mooy Yàlla la, wa ala aqdaari llahi almulima, muñ lépp loo xam ne lu Yàlla dogal ci moom la te mu metti lool. Moo tax laaya ji wa li rabbika fasbir, yow jullit bi xamal ne dañ la ko xitaab, maanaam dañoo wax ak yow ne la muñal ñeel sa borom ci ñetti façon yi muñ yi mu wax fii yépp nag. Muñal ci topp Yàlla subhanahu wa taala te Yàlla rekk tax, muñal ci bàkkaar yi ak mooy Yàlla yi ci bàyyi ko te Yàlla rekk tax, waaye muñal mbooleem loo xam ne dogal la bu Yàlla subhanahu wa taala dogal ci yow te mu metti, nga muñ ko te Yàlla rekk tax. Borom bi tabaraka wa taala ne nag fa ida nuqira fi nnaquur fa dalika yawmaidin yawmun asir ala alkafirina gayru yasir. Fa ida nuqira fi nnaquur, bis bi nga xam ne ci lañuy wal buftu bi, mbiib ma nga xam ne malaaka bi dana ko mbiib, bu boobaa fa dalika yawma idin yawmun asir. Nee na bis booba bis bu metti la. Ay fa ida nufixa fi suur, bis bu ñu walee buftu ba te mooy malaaka ba fi Israfil, mu ñëwee ci xadiis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mësa wax ne kayfa an'am wa saaxibu suuri qad iltaqama alqarn wa xanaa jabhatahu yastamicu mata yu'mar. Qaalu kayfa naqulu ya rasul Allah? Qaala qulu xasbuna Allah wa nicma alwakil, ala Allahi tawakkalna. Xadis boobu na alimaamu Ahmad solo na ko, al allaamatu al Albani indi ko ci as-saxiixa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen naka lay bànneexoo te moom malaaka mi sex na buftu bi ba noppi, moom Israfil mi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala sas loola, mu war a def li ñuy tudde an nafx fi suur, nga bu ko defee àdduna daal di tukki. Nee na sex na ko ba noppi, daal di teen jublu arash, teen jublu arash di xaar ndigal Yàlla subhanahu wa taala jox ko ndigal mu daal di mbiib, loolu rek lay xaar, mu ngi ko teg ci gémmiñ ga. Ci la saxaaba yi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa lu ñuy wax kon? Mu ne leen nee leen xasbuna Allah wa ni'mal wakil, ala Allahi tawakkalna. Tax laaj yi laaj yu màgg la. Bahz ibn Hakim, Bahz ibn Hakim nee na kii ñuy wax Zurara ibni Awfa, nee ñu naan Zurara ibni Abi Awfa, ci taabi'un yi la bokkoon, jànge ci saxaaba yi, mas na leen a jiite fajar, mu tàmbali suratul Muddathir, jiite fajar tàmbali saar wi di suratul Muddathir. Bi mu demee ba ci laaya ji fa ida nuqira fi naaquur, daal di daanu, daal di dee. Fa kuntu fi man xamalahu. Moom Bahz ibn Hakim nee na bokk na ci ñi ko yanoo foofu, daal di koy yóbbu. Ci laaya ji la daanoo, daal di dee. Borom bi tabaraka wa taala ne loola bu amee ñu wal buftu bi, fa dalika yawma idin yawmun asir, bis booba bis bu metti la, ala alkafirina gayru yasir, du mësa yomb ci yéefar yi. Kenn ci borom xam-xam tafsir dafay wax ne borom bi tabaraka wa taala ba mu waxee ne bis bu metti la, dañ ciy déggee ne lu metti la. Mu wëlbatiku waxaat ne ala alkafirina gayru yasir, ci yéefar yi moom du mësa yomb ci ñoom. Nee na lam sa jublu mooy Fii ci àddina mën ngaa daj ak metit, waaye am lu ko wuutu, bal sax ak yombal mën na koo wuutu, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee: inna maa al usri yusra, fa inna maa al usri yusra, inna maa al usri yusra. Amma fële moom, ci yéefari ñi wedd woon Yàlla subhanahu wa taala, jafeñ-jafeñu yowmal qiyaama ak mettiti yowmal qiyaama, yombal du ko mës a wuutu. Moo tax mu ne mu dëgëral wax ji ne ala alkaafirina gayru yasir, bis booba du mës a yomb ci yéefar. Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala musal, saxal ñu ci ak ngëm ba keroog ñu koy wuy. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.